Jooy ak ñàkk jooy, xam nga tamit problème mooy, xam nga yoon da koo bàyyi woon, féexal ko, bàyyi ko mu ñibbi këram. Yoon woowaat ko, def liggéeyam, confrontation am. Xam nga sànq
Mu mel ne information Ngom.
Xam nga sànq ma baal ma, xam nga sànq maa la naan amoon na coow lu rëy bu amoon, am na coow bu rëy bi amoon ci diggante Nabou Leye ak Mamadou Lamine Diaw.
Waaw, ba mujj arrêté woon audition Wax nga ma ko.
ba mujj arrêté audition bi. Mbir mi nag moo mujj dégénéré. Yoon def liggéeyam.
Te coow dafa amoon ci biir.
Day delluwaat na kaso ba.
Oh, doy na waar, doy na waar. Ngom Tali fi mu ne il est choqué, ñun ñëpp on était choqué parce que dañoo jàppoon ne Nabou mi nga xam ne ay avocat am amoon nañ liberté provisoire, ay avocat am amoon nañ liberté provisoire, Nabou jàppoon na, commencé waatoon na liggéeyam. Nabou salon wam ba ubbi waatoon na. Mais je vous rappelle que Nabou salon bu mag la yor biir Pikine ginnaaw raay. Xaw ma nag ndax bind na ci turam ak déet.
Yor salo tamit, ñàkk yor salo, xam nga problème bi, xam nga def moom def ba léegi ñun tamit dañu rafet njort rek.
Waaye Daaw dama ne am na lu ci xew. Nabou dañ koo bàyyi woon mu dem këram, ñëw fii tey jii ñu waat kat, jàppaat ko, yóbbuwaat ko. Daaw de y a quelque chose à l'intérieur.
Dëgg la de, yaa ko.
Mais li quelque chose bi mooy il faut qu'on dit les choses telles qu'elles sont. Modou Lo tey amul woon place ci confrontation bi, mais sànq dañoo gis administration pénitentiaire mënute ko indi ko, mu mel ne ay waxil Nabou moo taxawul woon.
Foofu dama lay rectifier tuuti rek, mooy Modou Lo amut, nekkutoon ci programme bi, mais place am chaque jour mu ngi fi. Parce que dañoo dem wala laay wax ni maanaam programme wuñu ko woon, mais ci biir programme bi comme tey jii am na lu leer luñ war a wooy kee ca la ko oto bi dem jëli. Bi muy ñëw am na ñu ko gis, dañ koo mënoote andi ko. Mais ginnaaw bi ñu jàkkaarloo ñoom ñaar nag, coow li dafa gën a bari.
Mais Ngom, la ma jaaxal mooy confronta, waaw, coow li, werante bi ci biir.
arrêté li nga xam ne Ginnaaw bu ñu paree ci ñoom ñaar nag, ci leen jëlaat Nabou Leye yóbbuwaat camp pénal. Kon daaw de am na leneen lu beesaat, am na leneen lu beesaat.
Am na leneen lu yees.
Parce que Nabou Leye dañ ko bàyyi mu dem këram. Kon suñ ko jëlaatee delloowaat ko fa nga xam ne mooy camp pénal, am na lu jaaxalaat gars yi, dossier bi amaat na lu
Te li gën a yeesal mbir mi mooy lan la Modou waxaat ba mu ñëwee. Parce que nag Modou dégg naa.
Maa lay wax la
Dégg naa Modou fa mu yemoon yemu fa. Modou dugalaat na ci ay kilifa yu mag. Ngom, du lépp la ñuy wax, du lépp la ñuy wax nag, waaye doy na waar.
La Modou waxaat mooy gën naa takkal Nabou Leye, ndax ba Modou ñëwut, Nabou nga kon këram. Bi Modou jàkkaarloog Nabou Leye, bi mu paree ci lañ yóbbu Nabou Leye. Kon Modou daa gën a takkal Nabou Leye.
Mais Ngom, bi la Nabou Leye rombee fii nii, man ba ma gisee Nabou Leye romb fii nii, ñaari pénitentiaire ñoo ko seq.
Daouda.
Mu ne dagg ci seen dëgg. Oto bi lu mu gaaw gaaw gaaw, rocci naa sama ba teg ko ci. Maa ngi gis Nabou Leye mi ngi nekk digg bi. Waaye mi mel ne ku sëngeem.
Waaw, sëngeem, ah, sëngeem.
Sëgg sëngeem.
Daouda nag yaa wax nag baat bi. Sëngeem.
Laa ilaha illallah.
Sëngeem mooy jaaxle.
Neexul ci xol nga yendu fi depuis si suba. Say avocat, man nag dégg naa ne am na sax ñu mu àndal, ñoo xam ne ñu xam lañ ci réew mi, ñëpp ñëw, ñi la doon defal, ñi la doon defal sa yaay, sa doom. Waaye daal man daal xaaruma woon lii. Mu mel ne sénégalais yi tamit, xoolal, gis nga ñu bari dañoo taxaw jaaxle, ñu bari taxawaayu jaaxle lañ taxaw.
Ba pare nag am nañ ci question Daouda. Daouda, ndax li dugal Nabou Leye dina musal Tarba Mbaye, Daouda? Est-ce que question lii andiwaat Nabou Leye delloo ko prison mooy coowal Tarba Mbaye moo ñëw bees? Est-ce que Daouda Wally li takkal Nabou Leye ba delloowaat ko prison dina musal Tarba Mbaye, Daouda Wally?
Point d'interrogation.
Est-ce que dina musal Tarba Mbaye?
Ab laaj la.
Parce que Tarba Mbaye ba léegi déglooguñ ko de.
Déedéet.
Réquisition lañ doon def.
Waaw.
Pare gunu ca. Ginnaaw bi moom ñu andi Nabou Leye. Nabou Leye dikk, ñu andi Modou Lo, ñu jàkkaarloo ñoom ñaar. Xeex bay waaj a xuloo, jàppante.
Gis nga.
Ñu mujj régler seen mbir, Daouda Wally. Ñu jëlaat Nabou Leye delloowaat tribunal, delloowaat camp pénal. Ma ne la dubalaat Nabou Leye camp pénal, est-ce que dina ca génne Tarba Mbaye, Daouda Wally?
La ilaha illallah.
Daouda Wally, maa jommi.
Mais Ngom, xam nga Nabou Leye dafa amoon liberté. Sànq yaa ngi ma naan ndax liberté provisoire wala liberté conditionnelle, xamoo.
Dëgg la.
Mais liberté bi mu amoon bi tax na ñu bàyyi ko mu ñibbi këram di lëfal lëfal def la ko saf.
Dëgg la, Daouda.
Waaye tey jii ñu woolu ko tey daanaka ay 15 heures et quelque, mu am confrontation. Ba ñu confronté ba noppi, ba coow am, ñu pose mbir ma, ñu jékki-jékki ne ko Nabou Leye
Daouda Wally, dafa am ay internet yu ñuy door a dab léegi nii di laaj lan moo xew, mbaa jàmm la.
Waaw, yow li ñu wax.
Li xew mooy Nabou Leye, ginnaaw buñ ko dégloo moom ak ki nga xam ne mooy Modou Lo, biñ leen dégloo ba pare nii, jël nañ Nabou Leye delloowaat nañ ko fa nga xam ne mooy camp pénal. Modou Lo moom mu nga jàllaat Rëbës. Waaye Daouda, li may laaj mooy ba léegi, li may laaj mooy li gën li takkalaat Nabou Leye, ndax Daouda dina muccal Tarba Mbaye?
Loolu jar naa laaj.
Daouda Wally, li takkal Nabou Leye ba mu delluwaat prison, mbaa dina fa bàyyi Tarba Mbaye, Daouda Wally?
Jar naa laaj, Ngom taal.
Allahu akbar, la ilaha
Mais Ngom, man bi ma Nabou Leye rombee léegi ci oto, man dama tiit.
Dëgg la, man lii su ma ko gisoon du ma ko gëm.
Ngom, dama
Maanaam buñ ma woon téléphone rek Nabou demaat na, du ma ko gëm. Bu ma ko tegutoon bët, du ma ko gëm.
La ilaha illallah. Xam nga yow yaa ngi ci oto bi.
Waaw.
Mais bi la rombee nii nii dras.
Dëgg la.
Ma gis ñaari pénitentiaire yi tëjee ko ci digg bi.
La ilaha La ilaha
Na Ngom de dem na Ngom kuy def na nga na nga def lu wóor.
Moom ka lay woo ñu ngi liggéey.
Daouda ki may woo.
Moom ki lay woo ñu ngi liggéey.
Salaamaaleykum.
Ayca mbokk yi, yéen tamit xam naa ni ba léegi ñu ngi ànd ak yéen. Wax naa ko léegi, Nabou Leye da nga daanaka delluwaat na fa nga xamante ni fa la njëkk a nekk, muy fi nga xamante ni moom mooy ca prison bu nekk fii ci fële ca Liberté 6. Ci eexi information yi am daal, Nabou Leye mi ngi actuellement mi ngi en position de garde à vue. Maanaam Nabou Leye dañ ko daal di déglu tey fii nga xamante ni xam nga Ngom nag, xam nga tamit, xam nga sànq ay 14 heures. Dem naa ba yéeg. Dugg ci fëgg buntu fi nga xamante ni moom mooy du juge du premier cabinet.
Premier cabinet.
Ñu ne ma premier cabinet bii boo amee fit.
Dëgg la.
Duggal fii lañ koy dégloo.
Pénitencier ba moo la ko wax.
Moo ma ko wax.
Waaw.
Mun ma booy xaw ma journaliste xaw ma mel ne boo amee fit.
Waaw.
Duggal boo Waaye Ngom su ma duggoon foofu noonu Ngom
ay boo fa duggan Daouda du ñibbi. Kon fi laa lay bàyyi, fi laa lay Waaye Daouda boo fa duggan di nga xam de, waaye doo nettali.
loo fi def.
Waaye Daouda li des ci yëf yi, yéen ñu koy laajte dañuy door a dab ci commentaire yi. Mooy Nabou Leye tey jii la doon jàkkaarloo ak juge d'instruction bi. Waaye ginnaaw bu mu jàkkaarloo ak juge bi ba pare, ca biir wax ja dañoo gis ne ki nga xam ne mooy Modou Lo mënta bañ a ñëw. Ba Modou Lo ñu jëli ko Rëbës andi ko. Waaye ginnaaw bu nu waxee ñoom ñaar ba pare, yëg ñàkk a déggoo ciy wax ba tax ñuy xuloo, dañoo arrêté woon audience ba. Bi ñu pare waatee nag lañ leen doog a déglu, door a jëlaat Nabou Leye yóbbu camp pénal, jëlaat ki nga xam ne mooy Modou Lo delloo ko Rëbës. Daouda Wali, dama ne li takkal Nabou Leye ba delloo ko Rëbës, mbaa dina fa bàyyi Tarba Mbaye, Daouda?
Lo dafa ñëw indaale information, indaale xibaar, indaale lu dugal Nabou Leye kaso.
Booleeg Modou Lo bi muy ñëw, Daouda, dañ koo monote, nekkul ci sago.
Dafa ñëw indaale xibaar, indaale information, indaale lu dugal Nabou Leye.
Xibaar yamu indaale mooy yamu tas ca prison ba, ndax moom képp ko fa dem ko ne lam la doon waxal mooy diw moo ma def loo diwa ko àndan. Loolee mu doon wax nag daa mel ni mu ngi bëgg a doon dëgg. Nabou Leye layeen la nekkoon, tey jii delluwaat na camp pénal. Est-ce que dama ne Daouda Wali li may tàmbali di ko laajte du ma ci bàyyi xel, bàyyi loo ci nit ñi xel, li takkalaat Nabou Leye ba delloo ko camp pénal, ay ndax Daouda dina ci musal Tarba Mbaye?
Loolu mbokk Tarba Mbaye ñi ngi lay dégg te xam naa ñu ngi lay dégg. Waaye Ngom, Modou Lo ba mu ñëwee dañoo ŋaaw ñaari loxo yi.
Waaw. Waaw.
Takaw ko lam yi.
Dëgg la.
Waaye ba mu jàkkaarloo Nabou Leye daa mel daa amoon lu ne ci xol bi lu mu génnee takko ci kaw table.
Daouda, xam nga Daouda, li may wax man du ma tàyyi di ko wax, Sénégal amul bandi. Fii koo xiifal marloo ko Daouda mu wax li xew. Waa ji ba mu demee nekk ca prison ba yàgg fa, gisatul kenn, gisatul lenn, lañ ko diggan tegatu ca bët. Boole ka nga xam ne moo ko def loo wan ca lam wax mu ngi ci biti, ci la ne nag xaaral ma wax dëgg gi. Booleeg Daouda say mbokk ñi lay seet si su yàggee dinaa la waxal dëgg gi noppal nu, dañoo sonn. Waxal dëgg gi noppal ñu, dañoo sonn, lan lay wax.
Mais man gis nga auto administration pénitentiaire bi mu ma rombaatee fii nga xamante ni moom mooy ci sama ginnaaw, monsieur Nabou Leye ci biir ñaari garde pénitentiaire seq ko, laa ne laa yëngal sama bopp, laa ne lii wax dëgg fa Yàlla tey lii ni mu mujjee nii, ah sama xel dalul. Waaye nag jàpp leen ni ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Lamine Diaw, wax naa la dafa ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Lamine Diaw, Mamadou Lamine Diaw.
Waaw.
Dafa jóge ca kaso ba.
Dëgg la.
Indaale information.
Dëgg la.
Indaale mënat.
Dëgg la Daouda.
Indaale coow.
Dëgg la.
Indaale naqar.
Dëgg la.
Teg ko ci ko taal.
Indaale lu lëndëm.
Moo Dëgg la Ngom.
lu mu war a ne leeral. Waaw.
Confrontation bi. Bu woon juge ba. Comme ñoom ñaar dañ mbëkkante ci biir.
Allahu akbar. Man yow ci sama kanam. Ab journaliste bu mag nga woo. Mu ne la dañ doon xuloo ba jamono ji dañoo arrêté audience bi. Xuloo bu metti. Pénitencier dox seen diggante. Loolee nag la indi wax ja moo yóbbu Nabou Leye camp pénal.
Na ma leeral lu gën a gaaw ci dossier bi.
Daouda lam la Dossier bi man Daouda xamal ma jaaxal.
duma ko wax fii.
Man Ngom mii rek li ma ci xam giñ naa ci Yàlla ñemewu ma ko wax. Daouda gis nga fii tribunal bi boo duggee ci biir di romb gars yi di rombaas yi déglu téléphone yi ak jaafar jaafar yi li ngay dégg nit ñi di ko wax. Daouda dossier bi dossier bi gone.
Ah.
Barke njol Makka rey nañ ku ne, waaye li gars yi di wax naan ku la rey ku la lekk suur ku la naan mandi ku la rey génnam réew. Way woowu Aziz Dabala ko moom.
Ah.
Aye Aziz ku ci laale doo am jàmm.
La ilaha illallah.
Ku ci laale doo am jàmm.
Mais Ngom Mamadou Lamine Diaw fit bi rëy na.
Daa ñàkk pexe. Dal wax Modou Lo, gars yi Modou Lo lañ gën a xam.
Modou Lo mi ki lamb Ki lamb nga dugal.
Mi ki lamb. Mu Modou Lo rek bokkut a xarañ. Waaye Daouda.
Waaw mais fit bi fii fit
Daouda dañu doon wax naan dossier bii bu demee ba ca kanam loxo dina dem gémmiñ. Mais barke njol Màkka loxo ngi bëgg a dem gémmiñ. Loxo ngi bëgg a dem gémmiñ de. Daouda Wali loxo ngi bëgg a dem gémmiñ. Ndax bu yàgg ba léegi nii ñu ngi doon jàpp ne ñanu jàppoon daaw ñooñu rek la. Loolu la ñëpp foogoon, ñan jàppoon daaw ñoom rek la woon lañ jàppoon. Tey jii ñu dem ndekete ba ca yàgg ñu ne ñan jàppoon daaw amaat na keneen ku bees. Ndekete Daouda ku bees ki kenn xamu ko, waaye ñu tudd ca Tarba Mbaye. Dañ ko caa tudd nag.
Mais Ngom dossier bi ku la waxoon ni.
Gis nga am na ba léegi am na ñuy laaj lu xew Daouda.
Waaw mais li Waxaat leen ko ma dégg.
Daouda na leen ko wax. Li xew mooy Nabou Leye tey jii dañ ko doon déglu fii ci Guédiawaye tribunal bi. Juge d'instruction bi. Ginnaaw bi lañ door a dem jëli Modou Lo fële ca Rebeuss.
Waaw.
Monote indi. Ñoom ñaar ba ñu waxee ba ca biir, ñu ñàkk a déggoo ci kaddu ba coow am ca. Waaye mujj na audition ba àgg na, moom Nabou Leye jël nañ ko yóbbu ko camp pénal, moom mi nga xam ne mooy Modou Lo ñu yóbbu ko Rebeuss. Daouda Wali en direct fii mercredi 24 décembre, tribunal Pikine Guédiawaye. Daouda, maanaam li sëriñ man sëriñ Modou Moustapha mooy sama sëriñ, waaye la moo xam rek juba ma doy. Sëñ Modou Moustapha daneen sëñ Touba day sama wayjur, waaye jub moo ma doy. Waaye Daouda, lu waay di nekk nekkal ci jub, lu waay nekk juba ko gën, lu waay nekk juba ko gën.
Mi ngo Modou Lo mi ñuy wax ni tey, bu fekkee tey moom moo yor yokku bi, maanaam jox xibaar bi. Moom moo tax tey juge bi yóbbuwaat Nabou Leye ca kaso ba.
Daouda.
Modou Lo mi kon moom kii.
Modou Lo.
Moom kii lee.
Modou Lo moo wax ak ña nekkoon ca prison ba. Modou Lo moo wax ak ña wax ak ña nekkoon ca prison ba. Adama Fall sa xarit sa doomu ndey. Dégg nga lam wax, nee na man lii ñuy wax ci média yi, waxal nañ ma ko ci biir prison ba, waaye sama yoon da cee nekkul. Waaye nee na nag wax nañ ma ca prison ba lu gën a rëy lii ñuy wax ci média yi. Ay Daouda, mbaa amul ko des ku dul Tarba.
Ah.
Ay Daouda de, Yàlla ba ci Tarba bokk.
Am na ñu ma limal de. Mais bëgguma ko wax. Sànq waa ji ma jox xibaar bi.
Bu ko ji ma wax sax.
Non, duma ko jéem a wax.
Waxee xam.
Mais dinaa miime.
Daouda, ndekete yii boo ciy ñëw da ngay xam lu ne. Lii boo ciy ñëw lu ne ngay dégg. Daouda Wali, ndekk tribunal yi boo ciy dikk.
Waaw.
Lu ne di nga ko xam, lu ne di nga ko dégg. Lu ne di nga ko dégg. Man tey li ma fi dégg lépp.
Mais Ngom, man bëggoon naa gis tey Mamadou Lamine xaw ma lan Diaw nan la mel tey.
Daouda, ma bi muy jàll mënoo koo xool baax parce que dañ koo mënoo te dafa wàcc rek dem àgg ca bureau ba.
Waaw.
Waaw, loolu mooy problème bi, dafa dem rek ñu yóbbu ko. Waaye xam nga maanaam nekk na koo xam ne Daouda, li ñu bëggoon a xam xam nañ ko ci moom. Mooy Mamadou Lamine Diaw. Dañ koo maanaam son maanaam nañu wax sax Modou Lo. Sénégal amul wëyu. Koo xiifal maral ko bu sonnee waxi soxlaam. Modou daa yorob góom di ko faj wéragut. Daa sonn ca kaso ga, xiif ca kaso ga, mar ca kaso ga, sonn ca kaso ga, bëgg a waxi soxlaam.
Mais Ngom, Bi ma Nabou Leye rombee ci oto bi, ma gis ko mu si ñaari pénitencier seq ko.
moo tax mu yoole. Doomu kii Dieng ji lu mu waxoon. Xale bi dina ma yoole yoole. Woy yoole yoole. Lamine daa yoole, kee daa yoole.
Dafa yoole Nabou Leye.
Modou Lo daa yoole. Mu mbégte laa ci àndal nag, xamal lu tax ma am mbégte. Mooy Aziz Dabala damaa bokk ci ñi mu doon bégal. Ma yërëm ndeyam, yërëm ñi nga xam ne ñoo di ay sëram. Ñëpp naan justice pour Aziz Dabala. Daouda, yëf yaa ngay avancé.
Bu baax sax.
Barke Ndiol Makk mu ngi avancé. Yëf yaa ngi avancé de.
Mais kon.
Moom di Aziz Dabala. Ku ko lekk suur, ku ko naan mande, ku ko rey génnam réew.
Mais Ngom.
Man est-ce que xam nga samay tànk dafa dam, mënatuma wax.
Mais Ngom.
Man damaa jommi tey.
Ngom, kon dafa mel ni kon d'après juge yi.
Waaw.
Nabou Leye mi xam na ko Aziz Dabala.
Ah, d'après.
D'après juge yi.
Maanaam taqaat na de, xaw ma xam na de, waaye taqaat na.
Waaw.
Taqaat na. En tout cas daal ku takkut doo dem Rëbës, ku ne wut ribës doo dem Rëbës.
Mais xalaatoon ngeen
Ku ne wut ribës doo dem Rëbës.
Ah.
Bu delluwaat fi nga xamante ne mooy kaso.
Man nag jàppoon naa ne Nabou Leye moom la ko may liberté provisoire moo koy jaamal ba faaw, ndax fii Sénégal nag ku ma sam liberté provisoire doo dellu. Aw guléet a ngi. Aw guléet moo tax dossier Aziz Dabala bi kañ lay jeex? Daouda, dossier bi nañ ko arrêté bala moo jàll.
Woo sànq lem wax duma ko wax Ngom.
Daouda, lim la wax de man mii lañ ma wax la.
Ngom, kii woo sànq lem wax duma ko wax.
Ilaha illallah, man Daouda ki ma woo.
Dossier bi ñu si nee ñoo kii ñoo rëy.
Ki ma woo lam ma wax.
Yu bees. Dossier bi am na yu bees, mais mënuñu ko ne fang dang.
La ilaha illallah, cey Ngom.
Daouda, ki ma woo daf maa woo ne ma maa ngi la dégg ci tribunal bi ngay wax, waaye dossier bii mu ne ma lëf lu rëy ngi ci.
Mais Ngom, rey Aziz Dabala ban intérêt la amal li amal nit ñi?
Mais Daouda, loola jaaxal gaay yi, xale boo xam ne lam doon def doon ko defandoo ki moroomam, kenn dàq ko ko man, kenn gënu ko cee man, boole ci tamit yërëm na ndeyam, mu ngi doon dimbali ay waajuram di leen jàppale, bonut, kenn gisalu ko lala du bon, di joxe ay paasi màkk màggal, nit ñi di màggali, di daj lu ne, nga ne ko doonoo ko fi defee. Aziz deful kenn dara.
Rey comme ça, rey comme ça nii.
Aziz deful kenn dara ba pare daaw def façon biñ ne moom lañ ko rey. Nga dégg ki naan kii tee tànk ba, kii tee loxo ba, dañ koo jam.
Ak
Kee ko jekk ah jekkali. Daouda, la moo jekkali, la moo jekkali.
Aziz ne yéen a may def lii.
Yéen a may def lii. Daouda, baat boobu yaa may def lii.
Yaakaaroo ko woon.
Xalaat na woon ma caat na di ngeen ma def lii. Daouda Wale, Daouda Wale ña ko defoon lu ko jar. Xanaa bu fekkee ne yow 2 millions nga soxla, ñëwal ci man nga ma may la 2 millions. Vraiment nga bàyyi rey nit.
Nga may million Ngom.
Oh Daouda Wale.
Ah.
Sa të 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 të
Mais Ngom, Nabou kon dafa dina Rëbës.
Oh, camp pénal.
Camp pénal.
Camp pénal Daouda dam camp pénal, su ma ko tuddee sama xel day dem ci Ndella Madior Diouf, yàlla na ko Yàlla dimbali. Ay Daouda, camp pénal.
Mais Ngom, bi ma oto bi ma rombee man.
Waaw.
Dafa dugal deuxième, dugal troisième. Sama xel dem ci yow.
Daa xam ne ñun toppkati kaay dañ koy filmer te bëggul ko ko filmer rek mu daw accéléré gaaw dem. Waaye Daouda, Daouda, Daouda loxo dem na gémmiñ de. Ay Daouda, li dugg li takkalaat na bu lay mbaa dina fi bàyyi Tarba Mbaye.
Ah ah ah, lëf la.
Aïssatou, li takkal na bu lay mbaa dina fi bàyyi Tarba Mbaye. À une date ultérieure.
Parce que réquisition yi la ñuy defar te pareegut.
Te ultérieur mooy Ngom.
Oh.
Mën nga tëdd nelaw at.
Oh.
Mën nga tëdd nelaw 2 at.
Oh.
Mën nga tëdd nelaw 2 fan. Mën nga tëdd nelaw 5 fan. Waaye bis bu ñu ne la këpp këppal. Ah, wuy ji force.
Xibaar TV.
Ay la kooku mooy Aïssatou. Jigéen ju mën góor Aïssatou jaataango.
Mais Ngom, ba léegi man Modou Lo man daf maa yëm man.
Waaw.
Parce que dafa ñëw.
Te xam ngeen ne Modou Lo Waaw kay, jàllale ko.
Indil ñu ñëwoon na. Dafa ñëw indaale information.
Billahi wal asim.
Indaale confrontation bu doy waar.
Bi ma waajanee Modou Lo nee na moom tàmbali na waaye eggalewut, diw moo ko jekkale. Daawuda damaa mel ni ku miir.
Non, Ngom, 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 li nga miir.
Barki Seexul Xadim, damaa gis doomu aadama bu sonn di souffrir, di raam, di def ay coono ngir bëgg a génn, ñu ne diwa ko jekkale. Oh Daouda jekkale la moo jekkale.
Xamoo des fois di nga defal nit crime, seede Yàlla, nga tëdd ay at, waaye di nga am fooy toll di nga ne la ma noppi woon yëpp dinaa ko wax. C'est le cas de Modou Lo. Effectivement.
Xam nga fi mu toll nii li nekk ci xol bi la génnee. Xam nga sànq bi ñu ma wooyee ni ma confrontation dafa mujj dégénéré.
Dëgg la.
Maanaam dañoo sànni chaise yi.
Wallaahi.
Sànni naawal big yi.
Wallaahi.
Naawal kay ya.
Dëgg la.
Même bi sax fi ma bi gars yi da nga koo mujj fel.
Non, parce que xam nga Daouda, bisub dëgg, bisub dëgg la.
Allez tax pause.
Maanaam tey Modou Lo li mu indi tey la tax ñu ne la ñu ngay xuloo ca bureau ba, juge yaa ngay atte, mooy lu garaaw fa am. Non, ba pare Daouda, gis nga confrontation ci ngay xamee li nga bëgg a xam.
Billaahi wallaahi taala.
Mais Aziz Dabala ñi ko rey ëpp nu ko bopp de, seen ndey gënta liggéey ndeyam de. Wallahi asim Daouda, dossier bii la bal la bal la mu père Bécaye Mbaye wax naa ci arrêt.
Ngom, oto yaa ngi nii.
Allahu akbar.
Ngom, oto yaa ngi nii, Ngom.
Daouda, oto yi pénitentiaire ñu ngi rañ rek di yóbbu.
Ngom, oto yi na nga koy nam.
Yoo Daouda, Nabou Leye dem na.
Nabou Leye fee kii fee toogoon, Ngom.
Daouda Wali, Nabou Leye dem na.
Fee toogoon, Ngom.
Daouda Wali, Nabou Leye dellu na.
Non, dellu na ndeysaan.
Daouda, Nabou Leye dellu na.
Non, daa sëngeem.
Daa sëngeem.
Daa sëngeem.
Daa sëngeem takk dafa sëngeem. Nabou Leye dafa sëngeem. Sëngeem nag sax nag baatub sëngeem dëgg-dëgg tey la am importance nag. Waa ndax nag lu mel nii ñëpp di la xaar, maanaam muur la nga muuroo sab darab dugg ca wata pénitencier ba. Ah Daouda nag tey jii la sëngeem jar.
Ngom muuru, Ngom muuru ku sëy ku ci ku sëy laa ko bëgg de.
Daouda, li ñuy wax nag bul gaaw a sëngeem, Nabou gaawul a sëngeem, sëngeem a jot.
Ngom kuy muuru tey ci ku sëy laa ko bëggoon de.
La ilaha illallah, Daouda Wali maa jommi. Daouda Wali ko ne man Nabou Leye dina dellu prison du ma ko gëm. Non, xalaatu woon ma ci àdduna Nabou Leye dina dellu prison. Mosuma ko woon xalaat Daouda Wali.
Daa bette.
Mosuma woon xalaat ci àdduna Nabou Leye dina delluwaat prison Daouda Wali.
Daa bette.
Lu la bette man la Daouda.
Mais bi ma rombee fii Ngom, Nabou sëng.
Waaw.
Ñaari gars yi seq ko. Dama ne oh Nabou, Nabou ngay dem.
Mais jekkale bi moom war nañ ko lijjanti.
Kan moo jekkal?
Waaw, loolu moom war nañ koo lijjanti moom.
Moom looloo métti.
Non, looloo metti.